Cheikh, révolution bi mu def ci àdduna, gis nga ñii di jur doom di sànni doom ji, ni mu ko daan mette, parce que ne dañu dof, parce que doom bi ak njaaloo bi bokkuñu dara. Doom bi loxo bu tedd bee ko defar. Mës ngeen gis ba nit ku ko mën a defar ku dul Yàlla? Mais ça n'a rien à voir avec le péché. Mais xamuñu ko, parce que rek sa benn bàjjen lay wax: "Woy yaay, man fu ma jëm bii gàcce nangam nangam." Nga dem rek fekk ku Yàlla defar ba mu jekk, nga dem sànni ko ci àll ba. Wallaay, xaj yi di ko lekk. Ah, ci koo xam ni yaa ngi yëg ci sa biir loxo yoo xam ni mooy loxo ku tedd ki di netaal ki war a juddu. Mu juddu ba noppi, benn bàjjen bu tëxët rek yenn loxoom naan la: "Rus naa, rus naa." Nga jël ko rek sànni ji ko, wundu ya di ko xëccoo. Ah, moo tax mu taxaw ca tem li mu ci def, kenn mën la ko nettil. Ni leen bokkul ak bakkaar bi. Bakkaar bi nag bokkul ak loolu. Bakkaar bi, bu la ko Yàlla baalee, baal na la ko. Waaye kii moom jaamu Yàlla la, nga àttan koo jël ak la ca Yàlla daj 9 weer, nga jël ko rek dem sànni ju ko ca àll ba. Loolu kenn du ko def. La mu ca daj dafa mujj rekk chargé ca mission Arabi yum nu saayix. Moom itam la mu ca daj kenn mën la ko nettali. Wallaay ndeysaan, góor gu baax gu amul moroom. Moom la ñu tuddee Sidi El Arbi bii ci rajo bi. Sidi El Arbi, Arabi yum nu saayix lañ ko tuddee. Arabi yum nu saayix dafa dem a dem ba lu mu la ñaanal rek Yàlla nangu ko. Mujj na Cheikh dootul ñaanal kenn. Boo ñëwee rek mu ni demal ci Arabi yum nu saayix mu ñaanal la. Tabarkalla, tabarkalla. Moom la ñu tudde Sidi El Arbi bii ci rajo bi. Arabi yum nu saayix lañ ko tuddee, ndax baayam benn nit rek la. Waaw, Aman Njaay Samb Ndukumaan ko jur, moo tax maa ko jur dëgg-dëgg. Baayam bi muy laata gaañu la gàddu la mu jële ca Arabi yum nu saayix yépp indil ma ko, ni ma mu ngoog ci sa loxo, bu ko Sidi soxlaa nga initier ko. Waaw, boole ko xasida bu rafet bu mu def ci man. Ma jàng xasida bi, mu ne ma: "Mbaa kontaan nga ci?" Mu ni ko: "Mukk, kontaanuma ci dara." Mu ni ma: "Lu tax?" Ma ni ko: "Danga ci tàggoo." Ma ni ko: "Xasida bi danga ci tàggoo, moo tax kontaanuma ci." Waaye dafa dem rek gaañu, dafa dem rek.